Moom lan dina kii bi de. Mais gis nga gars yi ni ñu ci mel.
Point de presse yi bari na de, te secteur yu nekk lañ koy defee actuellement.
Mais yéen nit ñi, il faut ñu bàyyi nag juum ak jaxase. Parce que Non, waaw kay.
Juum ak jaxase.
Dama seetaan sëram bi. Nday Astu mooy ki borom mouvement tabax ngunu ganaar.
Soxna si.
Waaw. Moo jiite mouvement tabax ngunu ganaar. Tabax ngunu ganaar. Non, man xaw gisuma loolu, kon xëy na maa sama bët moo leerut. Non, li ma gis, yaa ngi dégg, mooy magam bi Nday Astu bi jiite mouvement tabax ngunu ganaar, yaa ngi dégg, moom dafa dem RFM matin, mais moom dafa tourner complètement sujet bi.
Fu mu ko yóbbu?
Di wax ne moom dañu ko tooñ ci benn suuf boo xamante ne si yoon dafa jaar, mu ne gars yi nañ ñëw àndale xeer yi ba pare nit ñi di ko mere. Mu ne loolu rek la, mais wax ji du loolu kese, du loolu kese. Beneen bi nga gis sax ay taalibeem, gis ñoo xam ne sax ndeysaan xëy na dañuy demee rek xol bu naqari te xamuñ ñu mbir mi demee dëgg-dëgg. Man d'accord ma ci koy saaga, loolu d'accord ma ci. Waxuma la sëñ Moustapha en tant que kilifa, mais même Sénégal simple rek kenn ko saaga. Man loolu laa gëm. Man ko may saaga. Mais nag nañu nanga ne moom tamit dafa def ay njuumte, njuumte yu rëy ci kàddoom yoo xam ne moo ko wax jëmee ko ci président Ousmane Sonko, wane ak ñàkk d'accord ak moom, wane ak ñàkk ànd ak moom, fee ko ci ay kàddoom. Ñi ànd ak président Ousmane Sonko jug di défendre seen leader, mais quand même nga jël affaire bi yëpp def ko ne moom en tant que ñun dañuy xeex kilifa diine yi, mais loolu mënul jàll. Manipulation bi dafa ëpp sans caaxaan. Man de képp ku ko saaga tooñ nga ko, ndax waroo saaga. Waaye moom tamit warul wax lu ñaaw de, warul wax loo xam ne waru ko wax, ndax li mu waxal président Ousmane Sonko, wax dëgg Yàlla, lu ëpp la, lu ëpp ëpp la, lu ëpp giñ génn ci gémmiñu kilifa la. Kon imagine toi ku woote kilifa diine, yow ñu yaakaar ci yow nga yar nit ñi, gindi leen ci ni ñu war a waxee ak ni ñu war a defee, yow nga ñëw fekk leen ci terrain bu gën a suufee, gën a faible, di jëfandikoo ay mots yu vulgaire. Mais c'est pas bon. Léegi ñu bëgg fa bàyyi lépp, bëgg jël affaire bi mel ne moom sëñ bi moom moo am dëgg ci kaw nit ñi. Gis naa sax ku ne ku génn bokk ci seen mbokk yooyu, nee na affaire bi du ay affaire pastefien, nee na mbir mi mbirum tarixa la, ñiy saaga ñëpp kenn du ci tijaan. Gis naa ko wax loolu. Ah oui, ba am ko génn ne ko hee yamal mbir mii da ngeen saaga leaderu jàmbur, waa këram génn di répliqué wu. Kon bu leen ci dugalu ci bokkut. Mais gis naa ci ko am tur ci ñoom daal na mbir mi ñiy saaga wala ñiy attaqué ñëpp la la wax, tijaan bokku ci. Xoolal envergure mi bëgg a jël. Bu ñu bëggee jël loo xam ne yow ki def def ji, au lieu que ñu wax ko, mais ña ngay jël wax ji bëgg ko grandir, mu bëgg laal loo xam ne sax waru fa àgg, dem bañ koy bëgg a yóbbee ci mbirum tariixa, naan léegi ñii koy attaqué du ñu ay tijaan, waaye ñu bokk ci beneen tariixa, ñoom ñoo bëgg a profité daal di nëbbu seen ay kilifa, bëgg a attaqué kilifa gu bokk tariixa jàmbur. Eh, nañ bàyyi jaxase ah, mbir mi demewut noonu de, mbir mi demewut noonu de. Mbir mi ni mu demee mooy, moom Moustapha Sy Al Amin moom moo def conférence di tenir ay propos gannaaw bi nga xamee ne ñëpp remarqué nañ bu yàgg ba vidéo yàgg ya mu jëloon président Ousmane Sonko, adressé ko ay mots yu ñaaw, mu naqari ñu bari. Loolu doyut, li fi xew Sénégal gépp waxul ci ay ñi ray nit ñi, waxu ci, dénoncé wu ko. Réew mi di jaxasoo, dénoncé wu ko. Réew mi salaañoo, dénoncé wu ko, ne cell comme si que dara xewu fi. Ñu ñëw ba nguur gi ñëw, yoon boo xam ne yow ñoom gëm nañu ne ba mu fi nekkee Macky Sall mën naa ne fi la ko fekk ci yàqute ma ci mbonom. Ñu ñëw ba tey nguuru Diomaye ñuy defar yoon woowu. Mais man kay li ma gis sax moo dafa waroon applaudi, dafa waroon saluer, n'est-ce pas? Def nañ ñi doon defar yoon la wax, ñi doon defar yoon. Kon ñi ngi liggéey, kon ñoom dañuy weddiwaat seen bopp. Mooy kon xëy état bi ñi ngi liggéey yoon boo xam ne ñoom ñooñu nekk nañ fi des années, ñoom ak ñi ñu faraloon. Parce que ndaw soosu ñuy wax Astou Sy, tam jiite mouvement tabax ngunu ganaar, moom dafa ànd ak Macky Sall, ànd ak Amadou Ba. Yoon boobu nekk fi des années defaruñ ko. D'accord naa bu ñuy defar bu ñu yàqal kenn. Képp ku ñu daanal sa miir nañ la dédommagé, loolu laa gëm, comme ni ko préfet bi waxee. Képp ku yàq nañ ko defar. D'accord naa ne bi ñu ko woowee effectivement mi ngi ci gàmm, mënul ñëw, mais nag bu ñu defaree yoon, yow ñu ñëw na la nañ la dédommagé, mais yow loolu kay yaag ñe la. Waaye lu ci yoonu kilifa yi nga wax ne yow ki neex ngan mi ngi Maroc, wa ñi jàpp ne effectivement li tax nga wax ko mooy parce que ñee ñoo la arrangé woon, Ñee ñoo daan jox li ñu bëgg, loolu gis-gis la. Ñu ko wax am nañu droit gisee noonu. Am nañ droit ne ko li tax nga wax loolu mooy parce que yow ñee dañ la arrangé ndax dañ la doon tooyal sab ceeb. Am nañ ci droit. Ñee ñoo la arrangé parce que dañ leen doon jox nangam ak nangam. Léegi comme robinet boobu dafa tëj, li nga wax ni waxoo ko en tant que ku gëm affaire bi, mais da nga ko wax parce que sa intérêt moom moo menacé wu. Mais ñun dañuy répliqué wu, loolu la gars yi wax. Am na ku ci saaga, man d'accord ma ci, mais bu tax ñu ci profité comme ni nga xam ne noonu la ko tafsir nangam defee. Tafsir Abdourahmane Gaye di wax ne effectivement nguur gi am na ñu ciy tabbu ñoo xam ne dañu saaga moo tax. Mais yooyu ñu bëgg créer amut. Loolu ñu bëgg créer, il faut ñu arrêté ko parce que mënul jàll. Président Ousmane Sonko, comme ba mu nekkee ci opposition bi, nga ko bëgg a jàbbali si ak këru diine yi, jàbbale ko si ak tariixa yi, jàbbale si ko ak ñëpp, te loolu jàllut, amul résultat. Anam bi mu nekkee au pouvoir ba pare, chaque jour ñuy prouver seen engagement ci gëm diine, ci ormal kilifa diine yi, waaye seen engagement ci taxaw pour seen tabax réew mi. Bokk na ci yoon boobu ñuy wax ne dañ ko doon defar ba daaneel seen miir boobu. Defar la ñuy wax, defar moo boobu il faut ngeen wax ci defar ci yoon boo xam ne yàgg dafa lool, ñoom kenn defaru ko, nguur gi ñoo di ko defar. Kon moom bu fekkee dafa am wax gis-gisam, waaye yow militants yi ak sénégalais yi nga xam ne gis nañ ne ñii fi nekk ñoo dàq ak ngan ka nekk Maroc nganam neexut, waaye am nañ droit répliquer. Waaye bu ñu ko bëgg a politiser, bëgg ko indi di commencé yaat diabolisation, di wax ne ñii dañuy attaque kilifa yi, dañuy xeex nangam, dañuy wax nangam, loolu taxawul. Ñi gën a mën a samp kilifa yi ak dooleel muy président Ousmane Sonko ak ñi mu àndal. Ñi gën a gëm kilifa yi, gën leen a ormal, jox leen seen cër, muy président Ousmane Sonko ak ñi mu àndal. Ormal Touba moo tax du fi ñëw mukk ba nga gis lu xeex ak politique, da koy daw, da koy moytu. Kon ku mel noonu boo koy waxal, waxal ko leneen, ne ko da ngaa bëgg Sénégal, xase ko yaa gën a bëgg Sénégal, xase ko ne ko yow yaa gën a am engagement, xase ko ne ko yaa ëpp xam-xam. Waaye bu ko waxal mukk loo xam ne ko ci moom ak waa këram. Il faut arrêter ça, moom ne passera pas. Ah oui, mbir bi du affaire tariixa ak tariixa. Ñi fiy wax ay militants lañ, ay sympathisants lañ, ay sénégalais lañ. Da ngaa wax yow li la arrangé, ñu tontu la. Effectivement xamal na la sa intérêt moom moo menacé wu, say robinet moo tëj, mais pas li ngay foog amut. Ka nekk Maroc dàqu fi ngan kenn mukk. Au contraire, ñun lu ñu dal ci Sénégal bu arrière, ci ndóol gu metti, ci économie bu rëppeelu, ka nekk Maroc moo ñu ko teg ak yéen ñi ko doon accompagner. Li mooy dëgg. Diabolisation bi day dakk fii, kenn ragalu fi kenn, duñ la saaga, waaye dañuy wax dëgg, ndax ñun ay jàngalekat lañ, duñu saaga kenn, waaye dañuy wax dëgg moom.
Naka nga jàngatee liste bi ñu fësal ci ay responsable Pastef yoo xamante ni?
Non, gis naa sax ñu boole ci Mass Mbuub ne député la.
Waaw.
Mass Mbuub mooy kan? Journaliste bi nekkoon Fajiri, fu mu nekk député? Ah, boole ay responsabilité naa gi nga man ak ku ma doon. Koo ma doon, boo saagaa nit, waxuma la kilifa de, man damay d'accord ne saaga njuumte la, kenn mu ko saaga. Saaga moom bokkut ci ku ñu defar wóoru saaga. Waaye ku attaqué sa leader nga répliqué wu, loolu dara newu ci. Ku bëgg a dal ci kaw nguur gi nga défendre nguur gi, loolu dara nekku ci. Waaye lépp na ànd ak yar teggin, mais pas saaga. Liste bu leen neex nañ bind. Pastef ku leen xam-xam leen ne président Ousmane Sonko dafa yàgg a taxaw ne moom saaga wut, saaga lu wut, kuy saaga bokkuloo ci moom. Man musuma dégg fa sëñ Cheikh Thioro génnee di dagg ay saaga wala mu wax lu ñaaw ak ku ma doon. Musuma dégg foo xam ne El Malick Ndiaye day génn dagg ay saaga. Nday mi liggéey président Ousmane Sonko gémmiñam liñ ci gën a bëri, liñ ci gën a miin lu muy tudd mooy alquran ak lu muy firi. Kon booy waxu saaga wax ko ñeneen, waaye dañ lay tontu de. Ah oui, dañ lay tontu de, parce que politicien bu làqatu nga, dañ lay tontu, faaw ñu tontu la. Kuy politique dañ lay tontu. Waxuma nag kilifa dina war a politique. Ah kañ, kilifa dina dafa war a politique. Ah oui, dafa war a politique, parce que warul bàyyi penc mi ak ñi nga xam ne ñooy doxee weneen doxin, ñu yàq ko pare lépp daal sa kaw. Da nga war a politique, mais nag boo ñëwee di politique, yow ñëwee ak sa melokaan ak li ñu la yaree. Maamam Sëñ Abdou Aziz Dabakh wax nañ dafa mas a wax ne dafa tàng nes tuuti muy jooy, daal ne Abdou Aziz ana la moo sa yoon ci tàngaayu jàmbur. Moom Sëñ Abdou Aziz mu baax ma de mooy waxate boppam. Bu fekkee ne moom kooku mooy maamam, war na xam ne moom wut a jàmbat. Jàmbat nit ñi amoon martaba ci yàlla dañ kaan daw. Boo xëyee suñu borom may la nga fekk tey, may la wér gu yaram, yow en tant que kilifa diine Moustapha Sy Al Amine, en tant que yi womat ay nit di leen yóbbu ci yàlla, yow da nga war a wax jaami yàlla yi bu leen jàmbat mukk ci dogal suñu borom. Yaxluqu maa yashaa wa yaxtaar. Nga ñëw taxaw di jàmbat, yow ñun li nga gën a def mooy jàmbat, te nit yàlla du jàmbat.
Yaa ngi dugal ci liste bi de.
Bu ñu dugalee lu ci wax bu àggee bu ñu àggee.
Man moom ñoo may soxna man.
Dama ne waaw, bu ñu àggee
Bëgg nga dem sa kër goro gars yi.
Dama ne Dama ne xam nga problème bu ci bi du problème.
Man.
Saa kay lii moo tax ma dugal la ci.
Dama ne
Ma dugal
Bu ñu dugalee ci liste bi rek du baax.
Dugal ci liste bi du problème, mais problème mooy boo àggee lu ñuy wax. Loolu problème bi di.
Non, saa yi dama ko.
Xam nga man moom dinaa xam ne du ma wax lu ñaaw, danaa fex ba du ma leen saaga, du ma wax lu ñaaw.
Ah yii.
Waaye danaa wax loo xam moom dama lay wax dëgg.
Man moom war a dem sa kër goro fii gars yi gars yi
Dugal ma ci liste bi. Dama ne
ñaan doo dugg, doo dugg.
Dégg affaire bi ah.
Waroo dugg.
Non, loolu du ci am, mais en tout cas moom dafay politique. Dafay attaqué na ko encaissé. Bu mu saaga moom, bu ko kenn saaga, waaye bu mu saaga kenn. Bu kenn wax wax ju ñaaw, waaye moom tamit bu mu wax wax ju ñaaw. Ñun sëriñ bi daf ñoo yar ci lan al ihsaan, dundu ihsaan. Suñ Tuubaa lim jàngale mooy rafetal ala kulli xaal. Ñun loolu lañ koy jéem a wan, duñ ko saaga mukk. Ndax man lim génn ci gémmiñam moom Moustapha Sy Al Amin, man yaqin xalaatuma ko génn sama gémmiñ en tant que jàngalekat alquran, en tant que taalibe Sëriñ Tuubaa, xalaatuma ko mukk. Ndax loolu dama ko seexlu, dafa ñaaw. Comme moo ko wax nag, na assumer nit ñi tontu ko. Waaye nag bu ko kenn saaga, bu ko kenn wax wax ju ñaaw, waaye na xam ne lam jàpp ne mooy réew mu dox, ñoo lànk duñ ko def.
Voilà, léegi Yaxin léegi lan la saree wax ci maanaam ku fekkee ñaar yu njaalo nga war koo nettali, yenn sart la ci teg?
mooy di di ko def ci poosam. Xam nga dafa garaaw, li mu wax moo garaaw mooy.
Waaw.
Mooy moo tax ma ne gi nga Moustapha, li wóor moom mooy regretté na, métti na lu bari, regretté na lu bari. Ndax suñu borom daf ko xamal ne ko yow Moustapha Sy Al Amin, lawlaa sami'tumuuhu qultum, lu tee ba ngeen ko déggee ngeen ne lii dara amu ci. Te ba commencé fa mu commencé, istalaqawna bi alsinatikum wa taquluuna bi afwahikum maa laysa lakum bi ilmu wa taxsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Yow Moustapha Sy, ngeen jëfandikoo seen làmmiñ di wax ne diw dafa séq jigéen te ndaw sa d'accordut. Yow te bi ñu koy wax, yéen a ngi wax loo xam ne amu leen ci benn xam-xam. Yow Moustapha Sy ak ñi mel ne yow ci li ngay wax ba pare, yow Moustapha ak ñi mel ne yow ci li ngeen di wax, ngeen jàpp ne loolu lu ndaw la te fekk ne lu garaaw la ci Yàlla. Lawlaa in sami'tumuuhu qultum maa yakunu lanaa an natakallama bi haada subhaanaka haada buhtaanu azim. Lu tee ba nga ko déggee nga ne eh, lii de man Moustapha maa ngi ma àndal duñ ci wax, ndax saa borom tere naa ma wax ci lii kat aw duur la, du dëgg. Yow loolu ci Yàlla digal, loo defoo ko, nga bàyyi la ci suñu borom digal yow si Moustapha Sy Al Amin ba pare di def leneen loo xam ne bokkut ak li ci Yàlla digal. Est-ce que loolu sa warteef la en tant que ku jiite mbooloo, en tant que kilifa goo xam ne yow ay nit dañoo ànd ak yow jëm ci Yàlla, nga bàyyi fi yow li Yàlla wax, def leneen loo xam ne sa jëmmi bopp rek ko bëgg def, def ko lu garaaw ci kilifa diine. Bàyyi fi li Yàlla wax te wàccee woo mat nit ñëpp ñu tënku ci. Waaye yow nga jiitu leen ci maanaam ñàkk dëppoo ak alquran. Man de xalaatuma ko ci àdduna, defu ko ci biir néegam de, waaye def ko publiquement ci kanamu ñi nga xam ne ñoo la war a àndal dem ci Yàlla. Laa hawla wala quwwata illa billah. Mbokk lii lu garaaw la, lu garaaw a garaaw garaaw bu nekk nii.
Léegi loolu mbirum tariixa la.
Du benn mbirum tariixa. Gis naa ci ñoom ku wax ne mbirum tariixa la, nee na yéey du affaire parti Pastef fi, waaye daa am ñoo xam ne ci seen tariixa lañ bokk. Tamit xam naa ñu jubloo wax murit lañ ci bëgg a waxal. Ah oui, murit la ñuy waxal. Ñu ne ñoom ñoo làq seen kilifa fële di attaque kilifa ak jàmbur.
Mais Mass boobu taalibe Seex la.
Non, demewul noonu. Waa jeex na. Mass bu taalibe Seex la. Benn Mass bu moom, Mass bu sax nekkul député quand même. Te ndaw si borom an tabax ngunu ganaar dégg naa mu ne Mass bu député la. Nañu arrêté loolu. Lii du mbirum tariixa, mbirum partisan la, mbirum sympathisant la ak seen leader. Yow nga taxaw daan politique, bokk ci ñi nga xamee dañ daan jël al réew mi di ko jox ay nit yu ànd ak ñoom ci seen ñaawteef, ñu leen koy noppalowee, nga bokk ci ñen noppiloo ngay noppi. Nga dem ba loolu amatul, ñi fi nekk di liggéey Sénégal, topp intérêt Sénégal, arrangé wu la, nga jël di dénoncé naan ngan ñeneex ngan ña nga Maroc. Ñoo gën a naqari ngan ña nekk Maroc. Lu ñu dal ñooma, uqsim billah, lu ñu dal ñooma ak ñoo naqari ngan. Ñi neex ngan a ngi fii ci réew mi, le président Ousmane Sonko.
Waaw, li mu wax ci wàllu kurus yi rek, nee nañ seen kurus yi mooy fal gaay de.
Seen kurus yi, kurus président Ousmane Sonko ëpp kurus yëpp. Xam président Sonko daa yee moom kurusam da ko dul génn ci biir rek, nii di ko gis rek. Waaye amul lenn lu nit di def lu ma ngay def la ko gën a kawe. Lu leer laa lay wax. Jàppal na lu président Ousmane Sonko moo dàq dur ay per Moustapha Sy Djamil.
Moustapha Sy Al Amin.
Tudduma kenn de, waaye.
Dama ne Ndeye Astou laa, man maa ko tudd. Man dama ne Le président Sonko moo leen dàq dur ay per laa wax.
Waxuma Ndeye Astou, dama ni. Dama ni Bari nañuy attaqué Ousmane Sonko fii.
Bu fekkee ko ñàkkar. Waaye yow.
Wallaay Sonko leen gën a sell.
Du waay seen morom. Yow imagine toi koo xam doo lekk lu araam.
Pape Djibril Fall daa mel dugg na ci coow li de.
Koo xam doo lekk lu araam.
Ci xewu kii bi de.
Te yow foo jug Yaa ngi dank dank sa ginnaaw di metti ndax lu génn askanu ci situation yi ñu nekk.
Magistrat. Situation yi.
Xoolal kooku jaamu Yàlla sëñ bi. Sëñ Touba la ma leen wax ne benn bis. La mu rawee ñëpp avant muy dem géej amoon na ko. La mu rawee ñëpp laa wax, sëñ Touba. La mu rawee ñëpp balaa muy dem géej am na ko. Waaye ngir lan? Ngir sofe aw askanam, ngir dimbali aw xeetam. Imagine toi nga jug fas yéene jànkonte coono gu metti, sa jëmm taxul, waaye daa am ñoo bëgg a xeetali. Sëñ bi loolu ñu ko mën bariwul de, c'est extraordinaire, ñu ko mën bariwul de. Lam gën a yëpp ba mu koy am boobu demagul géej. Waaye motif bi, motif déplacé wu mooy lan? Sëñ bi, il faut ñu xam ne dafa am ñoo xam ne ay jàmbar dëgg lañu. Am na engagement yoo xam bu ñu ko jëlee, waaye njukkal rek lañ leen ameel, waaye lenn wuru ca topp. Wallaahi sëñ bi, ku mel ne président Ousmane Sonko, sëñ bi, imagine toi sëñ bi koo xam ne sa waay yow yaa ngi dat lu nekk laa wax, sa bakkan nar cee rot, ñu xañ la liggéey, sëñ bi di la fitnaal, waaye nga taxaw ne sama askan danañ seen situation dana changé, réew mi dana développé, dana baax. Waaye am aw nit sëñ boo xam seen intérêt bopp dong leen ñor, sëñ bi bëgg ñu laa yàqal, duñ ko nangu de. Non lànk.
Mu ngoog, xam naa waxtu wi daat nañuy dàpp Kébé, waaye maa ngi ko doon wax tout à l'heure, kii di Pape Djibril Fall daa mel ni moom ñëw na ca xew ba gannaaw ba nga xamante ni magistrat yi daat nañu amal visite ak kii di premier ministre. Moom day mel ni am na amal na ca postam ca page Facebook am.
Lu mu wax?
Mu nga naan: après la sortie au virtuel du PM au Maroc contre les magistrats, le syndicat n'a trouvé rien de mieux à faire que de se livrer à l'une de ses profondeurs les plus virulentes. Cette audience accordée renseignée sur l'absence d'une posture qui impose le respect. Le chef de l'État est la clé de voûte des institutions. Il a obligé, wala il a l'obligation de siffler la fin de cette récréation. La volonté du PM de mettre au pas la justice est manifeste. Il faut définitivement consacrer l'indépendance de ce dernier rempart. Où sont les justices? Où sont les universitaires? Où sont les intellectuels? Qu'est-ce que justifiez votre silence? Cette indignation à géométrique variable est un acte de lâcheté. Qu'Allah sauve le Sénégal.
Léegi loolu la wax léegi, maanaam moom mi noo xalaat ci gars yi génne communiqué dal ci kaw Ousmane Sonko.
Pourtant moom loolu la njëkkoon a wax démb, xam nga démb.
Laaj lii maam texte bi.
Pape Djibril Fall.
Texte bi boo ko déggee mooy wane que ni maanaam ñii ñooy nit yi nga xam ne bëgguñu jàmm ci réew mi. Maanaam ñoom li ñu doon xaar mooy benn gatsa gatsa entre Sonko ak les magistrats.
En plus da ngay sentir benn xol bu naqari.
Waaw, maanaam ñii tey jii ñii taxaw naan Sonko mooy nitu fi ne kii moo bëggul jàmm tey moom gis nga bu nit ku wax feeñ moom fi mu ne nii moom waneen na ni moom li mu bëggoon mooy gatsa gatsa am entre Ousmane Sonko ak les magistrats, moom loolu la doon xaar.
Du wax na ko ne gatsa gatsa rek.
Maanaam puisque Sonko maanaam critiqué na leen. Gars yi dañu waroon génnee communiqué lancé benn gatsa gatsa, maanaam attaqué waat Ousmane Sonko. Moom loolu la doon xaar. Boo xoolee postam bu njëkk bu sax loolu la doon sàkku ci waa Union des magistrats du Sénégal. Léegi nag mu gis ni gars yi dañu amee posture bu responsable, dem gisi ji ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, ñu waxtaan waxtaanee réew mi. Léegi nag nee na fi mu ne nii gars yi dem nañu jébbalu ci, moo ko wax de. Léegi nag na assumer rek, parce que bu fekkente ni tey jii ñu toog waxtaanee réew mi, loolu la naan Sénégal mi ngi yuxu wallooy. Sëñ bi, yow nee nga da nga yéene réew mi jàmm, député du peuple nga. Sëñ bi, ñu ni problème am na ci justice bi, nañu xool nuñ ko waxtaanee pour régler ko. Ousmane Sonko critiqué, ñiy dem seet Ousmane Sonko pour waxtaan ak moom wut ay solution ci naka la ñuy joyante justice bi, nga ne ñii waruñu woon a taxawee nii, waruñu woon a defe nii. Sëñ bi, léegi loolu nag naka nga mën a comprendre, sëñ bi, ci ngay xam que ni maanaam ñii ñooy nit yoo xam ni carrément mais bëgguñu jàmm ci réew mi te yéenewuñu jàmm réew mi.
Jegewuñ ko.
Alaa ñi bëgguñu ñi mosuñoo yéene réew mi jàmm. Wax ji fi bari nii rek, mais mosuñoo yéene réew mi jàmm.
Te Ousmane Sonko, xam nga mi ngi garaawal naan xama lan.